La ci mën a joxe loola it ngir xam ne benn école bu nekk bu defee loolee, loola mooy jur njariñ. Kon loolu moo wundu thème bi nga xam ne jël nañ ko war ko waxtaane. Thème bi nag, ki nga xam ne moo ko war a waxtaane di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Karim.
Mu mel ni Rawdu Rayaahiin, ginnaaw bu ñu waxtaanee ak sëriñ bi, mu jox leen ndigal, soññi leen te soññi leen ci boole ci tànnal leen ñu tànn temu tasawufu sunna ak gàllankoor yi jamono indi. Ma wax ne dafay tem bu ñor te jamono soxla, ndax dañoo toll ci jamono boo xam ne coow dafa bari ci diggante tasawuf ak sunna. Ñii ne tasawuf la ñuy dund, ñii ne sunna la ñuy dund, ba mujj mu mel ni tasawuf ak sunna day ñaari mbir yu bokkul. Mu mel ni kon war nañoo gëstu ba xam ndax tasawuf day mbir mu beru fële, sunna di mbir mu beru fële, wala ñaari tur lañu yuy wundu benn mbir. Te it mën naa nekk. Ku ne xam na ne dëkk bii boo fi ñëwee ni Xaadimu Rasul, ñu xam ka nga jublu. Boo nee a Cheikh Ahmad Bamba, ñu xam ka nga jublu. Boo nee Serigne Touba it, ñu xam ka nga jublu. Kon ñaari tur wala ñetti tur yuy wundu benn jëmm dafa war a mën a nekk. Ñuy laaj ndax kon tasawuf day mbir mu beru, sunna di mbir mu beru, wala ñaari tur lañu yuy wundu benn mbir. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni waxtaan wi gën ci waxtaan yi mooy alquran, njub gi gën ci njub yi mooy njubug Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy laaj ba xam ndax waxtaane tasawuf day mbirum boppam, waxtaane alquran di mbirum boppam, ndax yoonu yonent bi, njubug Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day mbirum boppam, tasawuf di njubug boppam. Ñu ni déedéet, tasawuf ak sunna ñaari tur lañu yooyu benn jëmm lañuy wund. Waxtaane tasawuf génnul mukk waxtaane alquran, njubug tasawuf génnul mukk njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir ñu dolli ci ay leeral ci loolu, dañuy ànd ak mbokk yi ci nii ñu tërale woon waxtaan wi, muy danañu indi tuuti ab gëstu ci fànnu tasawuf. Gëstu bi it mi ngi ëmb xamle tasawuf ci làkku arab li muy tekki, xamle tasawuf ci li boroom xam-xam yi dëppoo ci ni lii mooy tasawuf. Ñaareelu tomb bi danañ ci xamle sunna ci ni ko làkku arab waxe ak sunna ci ni ko usuli yoone yi jàpp. Ñetteelu tomb bi danañ ci waxtaane yàqu-yàqu gàllankoor yi nga xam ni jamono indi na ko ci tasawuf, indi ko ci diine islam jëpp. Ñeenteelu tomb bi danañ ci indi jafe-jafe yi am ci wuute gi nit ñi wuute ay déggin ci tasawuf ak sunna, jafe-jafe yam jur, nan la ko Serigne Touba lijjantee, moom dañuy indi ci ñeenteelu tomb bi, jeexale ko waxtaan. Kon bu ñuy gëstu tasawuf, dañuy wax ne tasawuf ci luxatu arabiya fan la bàyyee ko. Am na ñu ne tasawuf mina suffa. Suffa nag dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee Màkka ñëw Madina, dafa am mbooloom jullit mu ñëw jébbalu ci moom. Biñ ñëwee amuñu fi ay mbokk, amuñu métier mu ñuy liggéey, moo waral ñu dal ca jàkka ji. Dañuy wax ni ñi ngi daloon ci jàkka ji ca koñ ba ca sowwu ca wetu càmmoñ. Yonente bi daan def buñ ko yónnee ab sarax mu yónnee leen ko, buñ ko joxee addiye mu mos ca la ca des mu yónnee leen ko. Am na ñu ni tasawuf ci ahlu suffa la bàyyi ko, waaye ña koy weddi ni leen déedéet, ndax bu bàyyi ko woon ci suffa buñ koy askaneel duñu wax suufiyu, waaye sufiyu la ñuy wax. Am ñeneen ñu ni tasawuf mi ngi bàyyi ko ci asaful awwal. Am na ñu ni inna Allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsus. Ñu ni dañu nekk ci premier rang ci kanam Yàlla ngir seen itte ju kawe, moo tax ñu di leen tudde ay soofiyu. Ña koy weddi ne déedéet, ndax bu fekkoon ci saf la bàyyi ko, kon buñ koy askanal safiyu la ñuy wax, waaye kenn wax soofiyu. Am ñu ni tasawuf ci ak sell la bàyyi ko.
Nit ki dafa jaamu Yàlla ba sell, ñu di ko tudde sofi, ci safaa la bàyyi ko. Ñu leen déedéet, ndax bu bàyyi ko woon ci as safwu ku koy askanal, au lieu nga ne soofi yu, safawi yu ngay wax. Am ñu ne at tasawuf mi ngi bàyyi ko ci suufiya al yunaniya, ndax ca Yunaan am na ku ñu daan tudde fii la sofia. Baatu fii la sofia baatu Yunaan la, ñaari baat la yu ñu boole. Li muy tekki ci làkku arab mooy muhibbul xikma. Ñu ne fii la sofia boobu mooy ki bëgg xikma, moo daan dem ba ca àll ba mu wéet fa di xiifa kamar ak a sonal boppam ngir bëgg xikma. Ñu ne ñooñu seetlu nañu ci seeni jataay ni xakim boobu dana dem ba doon xakim, toog danay waxtaan lu mat 300 nit wër, danay wax ba mu jàgg am ku jóg ne xuyyu ab miir dañ ko, wala dinay wax ba mu jàgg am ku xëm. Ñu ne ku jàng taarixul insaan xam jataay ya nekkoon ca fii la Sofia yooyu, xam jataay yi tasawuf yi léegi, kon da ngay xam ne ñoo bokk fi ñu jógee. Ñu leen déet, bàyyi leen seen caaxaan yi, soo fii soo fii la Sofia loolu ak siin lañ ko bindee, te tasawuf saat la, kon bàyyeegul foofu. Am ñeneen ñu dikk ne ci suuf la bàyyi ko. Suuf nag mooy ngëndal. Ña jëkk a sóobu ak tasawuf dañu daan sol lu mel ni ay der ngir ñagasale ko seenu dund ak dëddoo ko àdduna. Ñu ne xaj na foofu la bàyyi ko. Ñu ne waaw, loolu de yanu na maanaa ci buñ koy askanal. Am ñeneen ñu ne sax mi ngi bàyyi ko ci Suufa ibnu Bishr ibnu Uddu bun Taabixa, benn xabila la boo xam ne ci ñoo daan liggéeyal Kaaba gi ci jamono jaahili. Waaye am ñu ne foofu mënu fee bàyyi ko, ndax lu tax mënu fee bàyyi ko mooy soofu yi duñ gërëm loo mukk ñu di leen wéer ci ay yéefar yoo xam ne xamuñu woon ak jaamu Yàlla. Kon dafa mel ni wuute yooyu moom la Sëriñ Tuubaa di junj ci woy yi muy bind ni: summa ishtiqaaqu kalimati tasawufi muxtalafun fiihi bi aqwalin tafi, fa qiila suffatun wa qiila saf wa qiila suufun qiila safwun faqfu wa qiila gayru zi. Kon loolu moo aju ci baatu tasawuf. Mu mel ni bu dee ci wàllu luxa wa wuute yooyu moo ci am. Bu dee ci wàllu li ñu tuddee istilaax, te mooy lan lañ dëppoo dëgg-dëgg ci ni mooy tasawuf, loolu am na ay wuute, wax yu bari lañ ci wax. Waaye wax yépp nag buñ ko seetee lenn rek lay wëndu, muy xamle gi ko Sëriñ Tuubaa xamle ni mooy boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam te jëngul ci zaahir, jëngul ci baatin. Kon dañuy doy loo xam ne googu mu xamle ci maanaam istilaax yi. Mu mel ni bu ñuy wax nag fu tasawuf sosoo, sosug tasawuf moom buñ ci indee li Sëriñ Bachir wax ci Minanul Baaxil Xadim ci njëlbéen gi danoon doy. Sëriñ Bachir ci njëlbéen ko Minanul Baaxil Xadim dafa wax xam-xamu tasawuf benn la ci ñaari xaaji xam-xamu sharia. Daal di wax ni xam-xamu diine nag ci jamono yonent bi ak saxaaba yi lenn la woon, muy tawxiid ak xam ni ñuy jaamoo Yàlla. Waaye dañoo dem ba islaam yaatu, saxaaba yi tasaaroo, ay yàqu-yàqu yu bari dugg ci biir diine. Ci biir loolu ci la saxaaba yi kenn ku ne seet nam mane mu doxee wet gam gën a mën a yëngutoo mu féete foofu. Am na ñoo xam ne dañoo féete ci jàngale li dagan ak li dëgganut. Am ñoo xam ni dañoo féete ci di gëstu xadiis yi ak fi isnaad bi jaar wéral ko. Am ñoo xam ni dañoo xam seen bopp, xam ne lañu àttan mooy dem ba ca àll ba ñu wéet fa di jaamu Yàlla, di jàng Alxuraan ak a sikar ngir rawale seen diine. Jamono yi